Bañ ni nag caaxaan faaxe, ñëpp ñaan nañu ki ngeen yóbbu bañ na. Ki leen yóbbu bañ na. Zal Mbaye daraan tëdd guddi, taal climatiseur am, bërëngu ci lalam, taal teleem, seetaan, ñu xam ni caaxaan faaxe. Tey Zal fee lay fanaan yi, lu ne woon sa xel?
Waaw, sant Yàlla rek Alima, ndax lu waay fekkee rek bu ko jàmbat, muñal.
Fekkee waral jàmbat.
Fekkee rek moo waral jàmbat, ndax ñi fa tëdd noonu, gënuma leen ci juddu, gënuma leen ci ndey, gënuma leen ci baay. Te nit destin dafa nekk loo xam ne dafa jiitu sa juddu. Amaana lii moo gën dee, li ma la wax rek.
Dëgg la.
Moo gën lu baree baree bare. Ndax Zal dafa jënd oto, même pas un mois ñu jàpp ko mu am.
Mais bi ma gisee oto bi damaa jooy.
Ci oto bi laa bëggoon.
Même pas un mois.
Même pas un mois.
Oto bu xonk bi.
Oto bu fu ma gisati oto bu xonk daal. Am na ni fu ma peinture naa ko noir.
Mais loolu la gars yi wax, gars yi man bi ma déggee jàpp nañ Zal, ñu ne oto bee xonk.
Barke Allah ji Fall, fu ma gisati oto bu xonk daw naa, damay daw.
Dawal de.
Fu ma gis dama bu ma dawalee sama oto nii sax, bu ma gisee oto bu xonk ci tali bi.
Waaw.
Damay du mooy benn.
Day sëgg.
Mais Sénégal yëpp loolu la ñu wax ci commentaire yi, ah loolu la Sénégal yëpp fa laa jëmoon. Mais Zal ak oto bi, même pas un mois, gars yi capturé waat oto bu xonk bi ni est-ce que du oto bi, gars yi ne oto bu xonk baaxul.
Oto bu xonk baaxul. Oto bu xonk baaxul, ku ko am na ko bàyyi, na ko changé mbaa nga jaay ko.
Mais Zal, bul tax jënd ko oto yi duñ jëndati oto bu xonk.
Non, barke.
Te da ngay jaay yu xonk.
Man damay jaay oto te am naa bu xonk bu may jaay.
Oto bu xonk kon du jar.
Dañ koo peinture Alima.
Nee na du mu jar.
Dañ koo peinture, man de peinture naa sama bés noir. Mënoo bu xonk bi dafa xaw a doy waar. Xonk dafa rouge.
Bu xonk bi dafa doy waar.
Dañ la ko wax.
Bien sûr.
Ok.
Wax nañ ma ko.
Ci affaire yi.
Wax nañ ma ko ci affaire yi. Mais sant Yàlla rek.
Sant Yàlla.
Ne la waroo laal oto bu xonk bi.
Waruma laal loolu du sa ma xam nga dama am ay rab man mii. Dama am ay rab, sama rab bëggul.
Waaw, jërë nga rab bi kañ la dalaa dabu xanaa?
Kii da la dab xanaa.
Dama am ay rab.
Am nga rab kay.
Dégg keneen ko xanaa dala dab, wax nga dëgg ak li ngeen ànd yëpp te mosoo yëg
Dama am rab, dama vraiment barke Alaaji Fàllu, xam nga nit ki da nga ànd ak moom.
Nëbb nga ma ba da nga am ay rab, waxoo ma ko loolu.
Laajal maam, maam xam na sama rab.
Ah, am xam na say rab.
Mama Vulgaire sax xam na ko, ñoom fantôme yomb.
Mais yéen ñi ànd yëpp bu ngeen amee ay rab, kaa bi dina critique de. Ndogoy Kara, Zal Mbaye.
Nogay ma amul Amul rab.
Mame Ndiaye Savon. Fanta Mbuub, yéen ñëpp ngeen am ay rab, Mama Vulgaire.
Mama moom am na, Fanta tamit am na ay rab. Fanta moom Mbaye Ndiaye moo xam dëppam.
Ndiaye Masiré.
Ndiaye Masiré moo xam nu ñuy fajee Fanta. Mama Vulgaire am na ay rab, Cheikh Ibra ko xam.
Waaw, Cheikh Ibra xam.
Maam nag fu moo xam ay rabam.
Waaw.
Yàlla baax na. Man Man
Yow ko xam say rab.
Sa rab kan moo
géwél man xam nga ndaat gi ma dëkk tax. Sama kër maam rek laay dellu ndaat.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Fala sama rab yi ne.
Ay rab.
Waaye yow amoo rab nag nogay nag. Kañ nga amay?
Non, yéen ñaar waxtaan leen, waxtaan leen, parce que nee na moom mosul yëg sax.
Non, man xaw ma kañ nga amay rab nogay. Yow sama rab bi mosoo koo xam.
Déedéet, da nga ñëw ba sënti bi wane say rab, da nga nëbb nga ma.
Ah, dama amay rab de, barke Alaaji Fall, boo ko xamuloon nag xam ko tey nag.
Boo génnee
am naa ay rab te sama rab rouge la.
Nga ne ko boo génnee.
Nga am loo ma wax.
Ah, baax na, rouge la sama rab yi di bañ daal vraiment. Rouge. Oto bu xonk bi daal lu jig njaag mooy njaag.
Lu jig njaag oto bu xonk bee njaag.
Mooy indi coow li, mais sant Yàlla Alima. Ndax nga nekk xale commencé ci ay caleçon. Ma wax naa la ko léegi samay biir wax ne la dama jàngi métier à bas âge. Ma nekk tailleur de, jàng naa école. Bi jàng bi demeewul noonu ma dugg tailleur.
Dem nga ba ban classe?
Dem naa ba classe su géwél yi CM2.
CM2 mooy suñu classe ñun géwél.
Classe su géwél yi Alima.
Ñun fa la yem.
Ma jóge fa ñëw ci tailleur bi. Y a pas de sot métier. Alima, beñe laa doon jaay ci buntu place fi may ñawee, fa laa doon jaayee beñe.
En même temps ngay ñaw ci nga doon jaayee beñe.
Barke Alaaji Fallu, fii ci rond point Dominique bu Pikine.
Dëgg la.
Ñi ma xam démb xam nañ li may wax, ci télé laay waxee.
Wax nga dëgg.
Barke Alaaji Fallu, dama daan yeewu 7 heures du matin jënd beñe bi Fass Mbao, indi ko ci talimaan, indi ko ci Fass, ci tali bi foofu noonu, teg ko ci buntu place
Fass Mbao nga ko doon jëlee.
Indi ko Pikine.
Di ko indi Dominique.
Xam nga lan laa doon jël? 64 bi moo ma doon wàccee rond point Dominique.
Mais Fass Mbao ak Dominique dafa sore yoo.
Dafa sori.
Maye la 64 bi moo ma doon wàccee rond point Dominique, ma dugg ci place bi di nuyu sama xarit bi nga xam ne moom place bi, Papa Sall. Sama xarit boobu nga xam ne moom laa àndaloon ànd bu yàgg bi te tubaarkàlla musuma wax lu may fàttali.
Waaw.
Du am lu ma naqadi. Kooku Xadi Jàllo la yaayam tudd. Séeri Ndiaye Baye Mouhamed. Sama waa jooju nga xam ne maa ngi moom ca caaroy gu njëkk ga la woon. Mu baax loolu bëgg ma. Palaasam la ma teg. Tailleur bi doxeewul demeewul noonu. Ma teg siwo beñe bi ci buntu place bi di ko fa jaay, di segg café bi.
Di ñaw, di jaay beñe, di segg café.
Barke Alaaji Fàllu, bu ngoon jotee ma dugg ci marché Zinc bi, ñi ma xam xam nañ li may wax. May jaay beñe bi benn fukki dërëm, ñett yi 200.
Alima, jom yàgg na ci réew mi de.
Bilaay wallaay, dëgg la nag.
Sénégalais yi nag du ñu xam, du ñu comprendre.
Du ñu xam fan nga jaar ba yegsi.
Khoudia Mbaye, maa ngi koy nuyu, sama yaay jooju moo ne ma Zal, ma ne ko am, mu ne ma loo amul ci réew mi dafa fekk ñëwagul.
Khoudia Mbaye mère Ndiaby.
Khoudia Mbaye mère Ndiaby, xam nga lu tax mu wax ma loolu? Dafa fekke sama démb, fekke sama tey. Maa ko doon fekk barkàlla marché Zinc, mu lal taabalam nga moom it di jaay tisi yi. May jënd, ma indi beñe bi, muy jënd 2000 mbaa 1000 ci beñe bi.
Dëgg la.
Moo tax tubaarkàlla bu ma gisee tey ma am nu ma mel. Melu ma sax nen, waaye sant Yàlla.
Ah ay Zal, yaa ngi sant na, am ngeen xaalis te fi mu ne nii moom.
Ah waaye yow maa Sant Yàlla day nuru tiitaru.
fi mu ne nii nag. Fi mu ne nii moom, pour dire vrai.
Mais seen affaire seen affaire bi sax xaalis am na ci sax.
Am ngeen
Ah.
Non.
Après affaire bi xaalis am
Falaa bëgg a ñëw. Zal changé na chambre à coucher.
Dañ ma ko
Non, yëguma loolu.
Fanta jox na ko tête à tête, jox ko chambre à coucher.
Jaal ma ca ayre jaal mi neex.
Mais Fanta ak Ndiaye Massiré, il faut ma woo leen fii. Fanta changé na chambre à coucher bi, jox ko tête à tête.
Boo leen fi wooyee woo ñu neex.
Dama leen di woo ñoom ñaar. Maam jox na leen million.
Waaw, million yi dégg.
Nogoy, xaalis bi dugg na de, am ngeen xaalis de.
Xaalisu liggéey la.
Même avant problème bi fekk na ngeen am xaalis.
Ah, dañuy liggéey nag di jenc, yor papa, yor yaay, yor doom.
Mais yor ngeen.
Ah, sant Yàlla rek. Saa bu ñu xëyee ñu ngi lekk daal di naan café, teg sa jub doom.
Léegi moom jaayatoo clémentine, peut-être sa naaj bu tàng ba.
Clément su ma ko gisoon léegi kees xeeb ma dara. Su ma gisoon léegi kees dugg sàññeel jaay ko seen waaye ñëwaat toog, sama liggéey la.
Da nga daan gàddu ci place yi di jaay.
Voilà, di jaay. Jaay naa sax beñe, jaay naa sax ndox sax asale.
Beñe moom jaayoo ko nogay, beñe maa ko jaay. Ah waaye yow bu jaay naa beñe nga ne bàyyi nga beñe.
Jaay naa beñe.
Kañ nga jaay beñe? Ah waaye nogay nag, kañ nga fi jaay beñe?
Jaay naa beñe rek nga jaay beñe.
Jaay naa beñe nga ne jaay nga beñe.
Jaay naa Laaj ko waa Grand Dakar.
Yow de yaa ma gën a, yow mi am nga fit.
Nogoy nag Zal moo jaay beñe.
Clémentine moom yaa ko moom, Sàññandiri yaa fa moom, yow sa trop.
Nga ni moom moom fan?
Sàññandiri. Sàññandiri la wala? Waxal.
Ay jëriñ ngoone waay.
Léegi yow yaa moom Sàññandiri, yaa ko moom, waaye Clémentine beñe.
Nga ni Nogoy moom moom
Bàyyi beñeem, bàyyi beñeem.
Sàññandiri.
Nogoy moom moom fan nga ni?
Sàññandiri fi ñuy jaayee Clémentine.
Mais beñe bi yaa ko moom.
Beñe bi sama beñe la.
Waa jël, yaa xam moom, jëlal lépp jël.
Nga bëgg yow yaa jaay beñe.
Daa jaay naa beñe.
Jaay naa beñe rek nga ne jaay nga Doo wax li nga jaay rek.
Jaay naa beñe.
Bàyyi beñeem rek nga dem ci ndox. Garaaw léegi nga bàyyi ko ak beñeem.
Nga jël sa sànja njëriñ.
Jëlal sa sànni.
Ah, laajal gara waa Grand Dakar, jaay naa beñe sax.
Ndeysaan.
Mais jaay naa lépp nag.
Ndeysaan.
Maa jaay ba jaay sax kër yi, bañ a toog, bañ a def lu bon. Parce que jom ji ñoo bëri moo parce que ponkal laa daal. Ponkal laa te gaynde laa. Taalibu Cheikh Modou Kara Mbacké man Ndaayeen Awa Balla, Modou Awa Balla, man mii la.
Gis naa bi nga génnee ci Serigne Ahmada nga njëkk a dem.
Waaw, sama sëriñ laa dem. Sangu ma, takku ma, naan ma, dama dem la jubal jàqal sama sëriñ. Mu ñaanal la, ma ñëw toog.
Da nga bokkoon ci kuréelu Cheikh Modou Kara yi moo indi Nogaye Kara, wala taalibe nga di am cofeel ci moom moo indi Nogaye?
Man dama jébbalu, sama papa nekk jëwriñ.
D'accord.
Ok, dama jébbalu, sama papa nekk jëwriñ. Te ba ma amee problème, sëñ bi ñaanal na ma. Ndax ay waa këram ñëwoon nañ seet si.
Ñëw nañ seet si la.
Ñoom ñëpp a ñëw seet si ma.
C'est vrai.
Dañuy dégg na téléphone ñëw na sax, waaye dama ko war a demaat nii. Ndax moom boobu sëñ Modou Kara ma ko bëgg sama biir xol, naturel la si man. Moom rek laa yaakaar.
Sénégalais dañ doon compter jours yi bi ngeen waree génn.
Ndax namm leen.
Ndax namm leen.
Namuñu.
Man mi sax dama doon.
Kon amuñu fay sénégalais ñun. Sant ak gërëm rek moo nu war.
Dëgg la de.
Alima, ma di fa jaaree nag tubaarkàlla, balaa ma doon commencé sax, ndax ku ñeme dañ laa deey. Sama néegu ndey laa waroon njëkk a nuyu. Sama waa kër Papa Mbour, maa ngi leen di nuyu. Lu metti daf ma dal. Ndax dama am sama magu papa boo xam dafa wàññeeku sama ginnaaw.
Ci sa ginnaaw.
Kaso bi.
D'accord. Massa Biñ ne suba la tabaski.
Ñu ne suba la tabaski. Barke Alaaji Faalu.
Yal na Yàlla xaare ko àjjana.
Ma am naqar goo xam ne waxuñu ma ko sax. Ba ni ma génnee.
Parce que dañu doon bañ a yokk stress.
Dañ ma doon bañ a yokk problème, mais sant Yàlla. Ma di leen nuyu waa kër, sama waa kër. Di jël nuyoo bi di ko teg sama bàjjen, sama loxo bàjjen. Mu séddale ma ko waa kër gi. May nuyu Ndooy, Ndooy sama xarit boobu, sama jarbaat ba moom daf ma bëgg. Kooku ci sonn ci man la.
Ndeysaan.
Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp. Sénégalais yi nag ba tey du ma tàyyi di leen gërëm. Ndax nag Alima, ki tax ngay tax te mosul taxaw ne maa tax ngay tax, boo goree rek ne ko yaa tax.
Dëgg la de, billaay wallaay dëgg la.
Dañ ñoo jàppale de.
Billaay dëgg la.
Dañ ñoo xeexle de.
Dëgg la.
Ñu nekkuñu woon ci biti, waaye bi ñu génnee gis nañ lépp.
Dëgg la.
Sénégalais amuñu seen fay. Waa diaspora bi, waa France, waa Amérique, réew mépp ñu jàppale.
Dëgg la.
Dooleel ñu, xeex la ñu ba pare yëkkati seen alal teg suñu Ñun Nogaye Kara, sénégalais sas nañ ñu de maag yow.
Wallaay wallaay. Dëgg la de, sénégalais sax nañ leen ah.
Ñu xuloo waratuñu.
Déedéet.
Xeex waratuñu.
Déedéet.
Rayante waratuñu.
Déedéet.
Xam nga lu ñu war? Di bëggal sénégalais yi, focus ci suñu liggéey bi.
Dëgg la.
Di wut lu ñu am. Di teral suñuy mbokk ak képp ku ci xaj.
Dëgg la.
Loolu moo nu war, ndax sénégalais yi kat daf ñoo jàppale. Ndax fii ku ne am nga fi problème. Problème bi ni mel musu fee am.
Wallaay déedéet.
Problème bu ak sénégalais gépp jooy.
Boo xam ni sénégalais yi di jooy, rajo, télé, internet, ñëpp di ci wax.
Loolu musul am.
Musul am.
Loolu musul am, loolu gëj naa am ci réew mi.
Wallaay.
Barke Alaaji Fàllu. Moo tax nag ñu ngi sant rek di gërëm. Ba tey sant bi du doy, ndax nag Dafa neex.
Tey lan mooy seen rêve bu gën a rëy, c'est-à-dire rêve bi nga xamante ne bu gën a mag boo xamante ni moom ngeen am actuellement pour réaliser ko ci seen liggéey bi ngeen nekk nii?
Man de rêve bi ma gën a am nii nii, ma sañoon nii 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 ma am kër rek dugal ci sama mag jee Mbay Fatou Mbay.
Wallaay Yàlla na la ko defal.
Alima Ndione, loolu bu ma ko amee, bu ma deewee tàlli. Barke Allah.
Wallaay Yàlla dina la ko defal incha Allah.
Xam nga lu tax? Dafa njaboot.
Yàlla yéene rek lay fay.
Sama mag jooju Mbay dafa njaboot, ñu bokk benn ndey. Mu teel a ñàkk waajur lool. Yaayam dem ba fi, papam dem ba fi. Mu nekk xale, nekk xale boo xam ne di sëy rek te Yàlla tax. Xam nga ñun góor ñi sax, bu suñu yaay demee ba fi, suñu papa dem fi, mën nañ muñ. Waaye jigéen Nga nekk ak say peccorgo, am lu la naqari sa néegu sëy, nga waroon dem sa yaay.
dafa metti. Amoo wéeruwaay.
Ndax dafa nekk ak ay peccorgo. Tey ku ci nekk boo amee lu la metti, da ngay dem sa yaay mu fajal la ko. Sa dépense manqué, sa yaay yokkal la. Moom gisul loolu.
Mbaa nga am loo naqari sax wax ko mu soulagé la.
Nga dem sa yaay mu soulagé la.
Wallaahi.
Moom amut loolu, man la am. Moo tax rek yéene gi ma am, am kër rek dugal ci sama mag ji Mbay.
Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Seydi
Yéene googu rek laa am. Barke Alaaji Fall, ndax dafa njaboot ba pare mooy loolu. Loolu rek yéene googu am naa ko. Tijji place géré, yéene gi ma am daal vraiment, yal na Yàlla mottali.
Allahumma amiin. Nogoy, tey sa yéene bi gën a rëy lan la?
Sama papa rek dugal ko si kër. Yóbbu ko màkk, yore ko. Du namati dara. Moom sama lépp sama papa la, sama yaay ak samay doom. Noonu rek laa bëgg. Ma bëgg lu am lu bëri bëri dimbali sama papa. Ak lu ma doon defal ma nekkee xale, lu ma bu ma yoree doom, yooyu yëpp loolu daal laa bëgg daal. Ma balaa moo Yàlla dëkk fi jëlee naan la yéex nag.
Amiin waay.
Ma jël sama papa dugal ko si kër.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Papa maa la may nii, bugguma sa dëkk ak moom.
Macha Allah.
Bugguma sa
Yàlla na ko Yàlla mottali.
Allahumma amiin.
Dugal ko si kër, yóbbu ko màkk moom ak sama yaay.
Amiin waay.
Loolu rek laay rêvé sama.